Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci xibaar yi gën a fës ci bis bi. Dañ koy dooree ak foofee ci Medina, am benn gox ba fa nekk nga xamante ni ay jigéen ñi daan seen doole di yëngu ci wàllum jaay cere ak yi ci aju. Ñoom nag la ñuy ñëw rek ne dañ leen fay jëlee, dëkkoon ci ay baraar nag, di yàgg fa lool, di fa daan seen doole, waral ñu xëy rek ne nañu jël seen bagaas daal di fay jóge. Mu nekk nag njàkkare ak tiis boo xamante ni jamono bi ñoom ñu ngi koy dund, te sax li ñu xam ne ren moo di xamuñu fu ñu dem, waaye itam nag faaw ñu dem sax ci tembe nag amuñu fenn fu ñu jëm. Ñu yëkkati seen kàddu wax jamono bi ana lan la ñuy dund.
Suba de la ñu wax ñu dem, te yaakaaruma moom fu ma jëm. Sama doom baa ngi dem miiri. Wax dëgg Yàlla, dara kenn mësu koo dégg mu si Medina mu ñaaw. Ay galaaj lañu fii, danañ dem rek. Loolu la ñu nekk nii de, 3 fan a ngi nii. Ñi yore tension lekkuñu, naanuñu.
Ñun ba ñu duggee Ndakaaru ba instant yi ñu toll nii, cere ak dugub rek la ñu xam liggéey. Jaay, defar suñu araw jaay, defar suñu cere jaay, defar suñu caakri jaay, defar ay sànqal. Am ñoo xam ne ñu ngi fi seeni bisaab la ñuy jaay. Ñun nag ñu ngi lancé appel, ñu xamal leen ne ñun ay citoyen lañ ci dëkk bi lañ, ndax toroxal doomu aadama weesuwul li. Fii la ñuy daane suñu doole, fii la ñuy amee suñu teraanga. Kon bu ñu xëyee ñëw toog ci suñu kaw rek, joxuñ ñu dara, xëy rek ne dañuy dem génn, dina metti, waaye ñun dinañ ko dund. Génnee nañu suñuy bagage ba mu set nag.
Lumaaji Funebe di ab gox boo xamante ni mu ngi nekk ci diwaanu Matam. Foofu nag seen benn kilifa goo xamante ni daf leen doon jàppale ci yu bëree bëri, waaye itam di ab opérateur économique la ñu xëy rek daaneel ay këram yu bëree bëri, waral nag askan ba génn di ñaxtu loolee, ndax itam kookee nga xamante ni ñu ngi koy jëlal kàddu daf leen dimbali fu ne. Waral nag ñuy ñaan njiitu réew mi daal di ci àdd bu baax a baax, ndax gox boobee fa la njiitu réew mi daal di juddoo.
Ku dimbali dëkk bi la. Donc bu amee problème, dëkk bi yëpp mu am problème. Moo waral sunu ndaje tey pour ñu jooytu àdduna bi yëpp ak Sénégal yëpp. Ku ñu si mënta jàppale rek, mu jàppale ñu. Puisque aussi borom njaboot la, dafa njaboote. Borom njaboot nag, buñ ko génnee si biti rek day jaaxle. Te ku am njëriñ, ku am solidarité, bu amee problème day mel ni ñëpp am problème. Moo tax nag tey ñu am jaaxle boobu, moo waral suñu ndaje bi. Dëkk bi yëpp, Ndulumaaji Funeeɓe, ku nekk fii ak ku nekk si àll bi, amul ku si am xol bu neex tey. Ñëpp nag seen xol desi naqar. Surtout nag si président de la République, ñu ngi koy ñaan, puisque doomu dëkk bi la, bu mënee jàppale ki nga xam ne alalam yàqu na, ndax mu mën a am fu mu jàpp. Ñun tamit loolu rek lañ koy ñaan, ndax moom tamit mu def si ndimbalam.
Ngir saafara jafe-jafe yi nga xamante ni mu ngi nekk ci wàllum wër visa, waral ab kuréel gu féetee ci société civile daal di juddu. Ñoom nag seen taxawaay moo war a nekk rek dem waxtaan ak dëkk yi nga xamante ni ñoo nekk ci dugal, waaye itam ana yan anam lañ war a yombalee ndaw yi nga xamante ni ñu ngi wër visa mu métti lool. Ñenn sax ña nga xamante ni fekk nañ foofu ñu daal di wër ay visa, yëkkati nañ seen kàddu gannaaw rejeté bi nga xamante ni rejeté nañ leen ko foofee ci ambassade yi bëggoon am visa daal di tukki, waaye itam loolee mënul nekk. Ñenn ñoom nag itam daal yëkkati kàddu ni que initiative bii lu rafet la, bu amee dina gën a yombal ndaw ñi ci am visa.
Da nga am si visa.
Moom laa doon wut si, mais mujjul antu quoi. Non, mujj daa am kenn ñu demee quoi. Dossier yi ñu manqué quoi.
Ok.
Yàgg na lool, presque 6 mois.
Léegi tey nga ñëw, ñu ne la di revenir avant 11 heures lañu.
Waaw.
Pour nga dossier boobu.
Non, man fële lañ koy wut Europe. Ki koy wut du nekkul fii quoi, fële la ne.
Yow foo bëggoon dem?
Portugal.
Pour liggéey lan? Pour liggéey lan?
Travail rek, n'importe quel métier.
Pour avoir un rendez-vous, par exemple en France maintenant c'est spécifique.
Boo xoolee lu ci mel ni France, leer na nañ, dañ lay wax carrément nit ku musta am visa et cetera. Bu dee Espagne, ñoom dañuy ubbi 10 minutes après ñu tëjaat seen buntu. Métti na lool. Moo tax lettre ouverte bi collectif bi def neex na ma lool.
Ismaïla Sow yëkkati na ay kàddu gannaaw jëwriñ gi ñu dénk wàllum càmm gi bu mu yëkkatee ci ay jafe-jafe yoo xamante ni day am yenn saay ci diggante sàmmkat ak baykat, waral nag moom itam mu yëkkati ko nekkat jot na mbir yooyee ñu saafara ko, ndax yàgg na ci réew mi, waaye itam jot na bu baax a baax ñu xool yan doxalin la ñuy jël ngir mu deñ, waaye itam njiitu réew mi bala moo dem rek na jël ay matukaay.
Loolu daal man vraiment lu may rafet loolu, parce que démb ba mu déggee ma wax mu koy wax, vraiment dama kontaan, parce que li nga xam ne jafe-jafe yi am diggante béykat ak sàmmkat dafa nekk problème yoo xam ne yi kenn waru négliger. Te loolu li ko indi aussi mooy am na ay décret yoo xamante ne yi war nañu ko jël en compte, comme décret 80 268 du 10 mars 1980. Ñu seet décret boobu lan la ñu ci war a jël, ñu versé ko ci biir code pastoral bi. Loolu aussi na fekk aussi nit ñi examiner ko, mooy béykat yi ak sàmmkat yi. Su ko defee ñu seet lépp loo xam ne li àndatul ak jamono, ñu dindi ko. Li nga xam ne aussi vraiment jaadu na actuellement, ñu dugal ko ci biir. Su ko defee ñu mun koo respecter, parce que li ñu indil ay problème rek Mooy ay borom xam-xam yuy bind yoo xamante ni bëgg imposer wala nax nguur gi ba mu dugg ci loo xamante ne li aussi bu ñu ko continuer, loolu it yàq-yàq rek lay indi. Parce que gis nga ko fi mu nekk nii, population baa ngi augmente, suuf si yokkuwul, xeex baa ngi mel ne maara deytaali, ay nit ñii di def ci suuf si lu leen neex. Kon loolu defe naa bu ñu ne waxtaanee danañu ci sant Yàlla trop, yaakaar aussi tamit que loolu président Macky Sall dana ko bàyyi xel bu baax balaa muy dem.
Fexe ba taskatu xabaar yi làmboo ak li ñuy wax éthique ak déontologie waral ñiy liggéey ci wàllum CORED daal di yëkkati seen kàddu di àddu itam taskatu xabaar ci jamono bi nga xamante ni ñu ngi gis ay sondage yi génn. Loolu nag itam mën na yee fitna, waral ñoom waa CORED ñu yëkkati seen kàddu di àddu ña nga xamante ni ñoom ñoo yëngu ci wàllum tasum xabaar ngir ñu gën a dal.
Règle d'éthique ak de déontologie, ndax gis nañu ne fi mu toll nii taskatu xibaar yu bari ak kër yi taskatu xibaar yu bari da duy génnee ay chiffres yoo xam ne jëfa jëm ci li nga xam ne moom mooy parrainage bi. Li ñu gis nag ak li nga xamante ne moom la ñu remarqué ci loolu mooy journaliste yi boppam, bu ñu leen joxee information yooyu, nekkul loo xam ne mën nañ ko vérifier. Mënuñu ci teg loxo ne lii kat ñi ñuy wax ne lii mooy parrainage bi, am nañ ci firnde bu leer. Te dañuy fàttali ne suñu métier dafa laaj lépp lu journaliste di joxe mu nekk information, dafa war a nekk loo xam ne danga ko mën a vérifier. Lan mooy wane ne journaliste yi am nañu preuve ne lii la ñuy wax ne lii mooy parrainage? De wàccul àndam. Dañuy fàttali ne CORED lépp li ko tax a jóg mooy ñu journaliste yi ànd ak li nga xamante ne moom mooy li charte métier bi laaj.
Ñu tëjee ko rek ci wàllum politique foofee ca Thiès, ki nga xamante ni moom moo di Mor Diouf bokk ci PDS daal di nay dajale lu ëpp 3000 parrainage. Moom nag li mu xam ne rek moo di seen taxawaay rek moo di daal di fal ki nga xamante ni moom moo di Karim Meïssa Wade ci jamono boo xamante ni nag ñëwagul, waaye daal moom gën na ñaax ndaw yi nga xamante ni ñoo ngi yëngu ci wàllum politique ñu gën a ñoŋalaat seen liggéey, waaye itam gën a bàyyi xel bu baax a baax la nga xamante ni moom moo leen di xaar ci élection yi ngir àndandoo xeexandoo, waaye itam daal di fal ki nga xamante ni moom moo di Karim Meïssa Wade ci élection yi ñu jëm. Ci diwaanu Thiès kaay nag, foofee jamono bi ndaw yi nga xamante ni ñoom ñoo yëngu ci wàllum dawrum Jakarta ci njàkkare lañ nekk. Li ko waral nag moo di jàpp bi nga xamante ni ñu ngi leen koy jàpp ci kaw tali bi, te nag ñu jàpp ni que loolu daal teguñu ko fenn, ndax bu ñu sukkandikoo ci ñenn ci ñoom moo di alkaati yi ñu leen di kat ci tali bi di leen laaj ay casque wala yi ci aju, te nag même bu dee dañ koy daal di am, bu ñu fayee léegi léegi bu ñu génnee mën nañ leen jàppaat. Mu nekk nag njàqare yoo xam te ni jamono bi ñu ngi koy dund. Ñoom nag di ñaax rek ña nga xam ne ñoom ñoo ŋànk réew mi daal di leen dimbali, ndax jamono bi réew mi métti na, waral nag ñu bëri ñoom daal di toog fii bu leen neexoon daal di àbb li nga xamante ni moo di mbëkk bi, waral ñoom itam ñu yëkkati woon seen kàddu, bëgg nag ñu dimbali leen bu baax a baax ci jàpp bi nga xamante ni alkaati yi ñu ngi leen ko jàpp ci télé bi. Mbokk yi, jërë ngeen ci bés ba jàmm, incha Allah.